Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, muy chaîne bi ngeen miin lool ci wàllum jëf lu baax ak wax lu baax ak di leen indil information fait divers yi nga xamee ni moom moo am ci réew mi mbaa itam ci bitim réew. Xibaar gii nekk ñuy wax mooy xibaar goo xamee ni tiis na lool ci nopp ku mën a dégg. Li tax mu tiis moo di ne yàgg naa di wax ni nit war naa jëmb lu bari ci moom, ndax bu demee ba yow mi nga xam ne yaa jur doom mbaa sa mag wala sa rakk jur doom, sa doom bu Yàlla dénk ko alal akum koom, nga dem ba seexlu woo doom jooju nga jur, topp alalam boobu ngir mu jox la ko, nga dem ba di ko jëbal sa bopp. Xam nga loolu doy na war lool. Ndax histoire bii ma bëgg a wax, xale bi ci boppam dafa joteeg tàntam ba tànt bi ëmb. Fii may wax ak yow, tànt boobu am na tollu 3 weer. Nan la xale bi tàntam teg jooju la tànt ba àgg ci kawam ba am ak moom ëmb. Ndax xale boobu ci boppam day xale bu Yàlla barkeer ci xeetum koom koom, muy xale bu am jom ne ci marché di liggéey, ubbi bitig boo xam ne dafay jaay tamit ci effet toilette. Xam nga parfois nga am sa jarbaat wala sa doomu mag wala sa doomu rakk, ngeen mel ni ku tolloo jamono, mel ni ku tolloo génération. Yàlla ubbil ko koom, ngay xemmem ci moom naan waaw, kii de bu fekkoon bokkuñu dara man ak moom dana ma doxaan wala dana ma takk wala nangam. Nga dem ba am xemmem teef ci ki nga xam ni sa mag moo ko jur wala sa rakk. Ndaw si nag dem na ba xemmem teef doom ji nga xam ni magam ko jur. Comme xemmem tam na doom ja, doom ja moom tamit da koy faral di dimbali ci lu bari, ndax yenn saa yi mu yónni moom ndaw soosu copinam wala dara, xale ba may ko ay saabu ak i diw yu ni mel, ba loolu lu bari xaj seen diggante ñoom ñaar. Mais li gën a yéem mooy dem na ba tàntam jooju dem ba doxaan xale boobu, dem ba makkaroo ko, ànd ak copinam naan ko diw dama ko nopp, waxal ak moom. Copine bi nee na ma ne ko kii sa doomu mag la, yaayam nga, mënu leen jëflante yéen ñaar. Comme Yàlla wërsëgal na ko teraanga te mu ngi lay may, tee ngaa doxaleeg moom nu ni mel. Waaye gis nga jigéen bu bëggee xaalis, Yàlla ma Yàlla baal ci jooju la kaddu, du dégg mukk te itam du ànd ak sagom. Bëgg na koom-koom bi doom ja amee di agsi ci moom, te moo ne sax ma ngay agsi ci moom, waaye amaan na na ma ko jëflanteeg ñeneen noonee la bëgg mu di ko jëflanteeg moom. Yàlla mi nga xam ne nag moom toujours booy wommat jëmee ci moom baax mu ñëw ci yow, waaye booy wommat ci moom mbon mu tere la ba sonn dégguloo mu far bala nga dugg ca. Li gën a yéeme nag moom mooy xale boobu ci boppam, ki nga xam ne moom moo fi indi histoire bi tey, di copine bi doxoon ci ñoom ñaar seen diggante. Mu dem ba ndaw ci boppam di sàkku xale bi, di ko invité ay place, di ko invité ay bërëb, naan ko nangam. Xam nga xale bu ndaw di jànk bu góor, ngay waxambaane lëng di jigéen, am yenn parti yu muy jëflanteeg yow, am yenn làng yoo làng ak moom, xale ba dana dem ba ñàkk sagom, dem ba àgg sa kaw. Xale boobu nag dem na ba àgg ci kaw tàntam boobu, daana ko dem ba miin sa na sax sëy ak moom, ni ko copine bi waxee, ne guddi gu ne tant bi daan na ko fekk ci néegam mbaa ñu ànd ci ay place ak auberge. Xale bi di jëflante ak moom ba fii may wax ak yéen nii, tant jooju dafa mujj ëmb. Histoire bi nekk li waral mu yegg si fi moo te xeetu njàngale gu bari ci jigéen ñi nga xamee ni dañuy xemmeem seeni mbokk wala seeni rakk wala seeni doom. Li ko waral lépp mooy teraangay àdduna akum alal. Am na loo xam ne alal jaru ko. Tey mu ngi jël na ci ëmb goo xam ne doom boobu ana tey bu juddoo nan lañ koy wax lee jóge lay histoire. Doon lu yéeme, doon lu tiis lool. Waaye tamit am na beneen njàngale bu ci amaat bu am solo, moo dina yow miy góor.
Am na loo xam ni war nga ko bàyyi xel, donte tamit jigéen dafa sensible ni ko Yàlla bindee la, ba nga génn ci dina xaw a jafe, mais ñaare am na loo xam ne faw nga dénoncé ko ca kaw, moo la ciy dimbali, waaye boo ko nëbbee rek mën na indi ay xeetu dee. Doon nekk lu tiis bu demee ba doom di ëmbal yaayam, loolu dafa mujj yéeme lool. Dama ko yàgg waxee rek, émission bi li ko tax a jóg du xasta, du weraate, du ñu sutura, waaye mooy laayante bii kenn ku ne ci yéen mënta jël ay njariñ. Waaye tamit bañ fàtte mukk abonné ci seen bi, ndax gën ci yéen, gën ci ñun, ndax bu ko defee njariñ li kenn ku ne ci yéen mën koo jariñoo. Ñoo ngi tuub lool ay ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.